Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 19 ci safarul xayr, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru ut ci atum 2025. 19 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ko ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla nag ma def may taxawal julli ak sama njaboot. Yàlla na nga nangu sama ñaan. Rabbi ja'alni muqima salaati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'aa'i. Rabbi ja'alni muqima salaati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'aa'i. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: digal leen seeni doom julli bu ñu amee 7 at. Na ngeen leen di dóor ngir ñàkk a julli bu ñu amee 10 at, te ngeen di teqale seeni diggante ci tëdduwaay yi. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: muru awlaadakum bisalaati wa hum abnaau sab'i sinin, wadribuhum alayha wa hum abnaau ashr, wa farriqu baynahum fi lmadaaji. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. Tisbaar 13h38, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. Takusaan 16h38, 4 waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. Timis 19h31, 7 waxtu yi tegal fanweeri simili ak benn. Gee 20h42, 8 waxtu yi tegal 40 simili ak ñaar. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yi tegal 50 simili ak ñeent, di so 19h27, 7 waxtu yi tegal 20 simili ak juróom-ñaar. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.